Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen koy baalu, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daara yi, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaara ci ajuma ji ane moo mujj ci weeru koor gi, di ñaan suñu Boroom subhaanahu wa taala nangul ñu mboolem jaamu Yàlla yi ci def ak mboolem sarax yi, Yàlla laqal ñu ko fa yàq yëggut, te may ñu ñu fekk ko nag ay an yu bare bare bare, ànd ko wér ak tal ak yokk bu baax a baax, zahiran wa batinan. Mbokk yi, niñ ko daan ànd ak yéen ajuma bu nekk rek ci tegtal yi xam ne jàpp nañ ne yu am njariñ lay doon, incha Allah. Te ñaare li ci gën a bari muy jóge ci alxuraan wala bokk muy tegtal yoo xam ne alxuraan da ciy bokk. Tey nag dañ leen indil tegtal boo xam ne koo xam ne yaramam dafa umu wala yaramam dafa tëju ba mënta am dara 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 dara, lu mel noonu day am léeg-léeg sax day am ci sëriñ si nga xam ne dañuy ñaan, ndax am na yenn jafe-jafe yoo xam ne ko ko teggil nit wala yenn ci bindi doomu aadama yi ñuy tudde sibi, ñaare ñooñu ku leen ñaanal wala ku leen am jafe-jafe nga teggi ko, boo deful nànk ñaare yow ci sa jëm bopp danga am ak tëju tëju gu métte métte. Loolu li ñuy tudde ñi nga xam ne ay sibi lañ, ay sibi. Kon li gàllankoor doomu aadama bari na bam tëju wala boog ba mu toog mënta am dara dara, mbiram yépp dëgër. Loolu nag mbokk mi, tegtal bi ma la ciy may, boo jëlee baatub yaasin, yaasin, baatub yaasin rek moom ngay bind 1111, 1111, wala ba ñu bindal la ko. Bu ko defee nga wut xobi yomb, xam naa nag kon waxtu nawet lay am wala bokk ci barab yi nga xam ne dañ fay baye tooli dër, xañ na boo demee donc fa am. Fekkee jafe na la nag, nga wut xobi tamaate lu tolloog 11, boo ko amee baax na, 111 boo ko amee baax na, 1111 moom it boo ko amee baax na, waaye daal ci 11 la tàmbalee. Ko defee nga jàmm ko saafara nag. Boo ko jàmmee saafara ba noppi nag, nga dem ci garab goo xam ne day meññ, maanaam garab goo xam ne fruitier la, comme na mel ne garabu màngo, yaakaar naa mooy gën a bari fii, mooy gën a bari. Nga sangoo ko fa ci ron garab googa, maanaam boo koy sangu ci ron garabu màngo wala ci ron garabu meññ, garab guy meññ, lu mel ne garabu new, lu mel ni garabu sidéem, lu mel ni garabu sump, lu mel ni garabu màngo. Li ci gën nag, danga fekk garab ga ci boppam mu toll ci waxtu meññ, moo ci gën, waaye bul dem def ko ci garab goo xam ne tàmbale guta ami doom. Kon dangay seet garab goo xam ne mi ngi ami doom di meññ te doom yi dañ koy lekk, moo xam màngo la, moo xam sàppoti la, moo xam neew la. Bu ko defee nga sangoo ko fa benn yoon daal di dem. Bu ko defee nga sangoo ko nag daal di dem, incha Allah say mbir lu mu tëju tëju ak lu mu dëgër dëgër foofee lay dañe ci barke alxuraan. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon tey jii ci tegtal yi ñu leen doon may. Kon ngay way di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy yëkkati ak li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.